Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, maa ngi ñaan ngir jëmmi Muhammadu Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, vidéo bi képp ku ëpp loo ko partagé, ba ñu laa jëy ci bàmmeel, Yàlla na la yonent bi teeru. Yow mi di ko di ma seetaan, bu dee say waajur a ngi dund, boo partagé vidéo bi, Yàlla na nga teral say waajur. Sama xarit, man personnellement li may dal, xaw ma dana la dal, xaw ma du la dal. Léeg-léeg damay toog ba mu yàgg ma am kersa ci doon gi ma doon sénégalais ba noppi, am kersa ci ñi ñuy wax samay mbokki jullit lañu doyee di gi ñuy def. Sëñ Tuubaa dafa wax ni, Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa wax ni bu fekkente ne dangaa xool sa bopp ba mu leer ne amoo sikk te muy lu dëgg, te muy dëgg, sa sikki soosu war nga cee def waggar, war nga koo waggar ba doo xool sikki jàmbur, ndax xool sikki jàmbur sikk la. Kii ñuy wax sëñ Modou Lo Ngabou, nga xam ne 2022 am na audio yu génnoon, ñu ne moom la, ñii ne du moom, ñii ne montage la, mu génn en tant que kilifa daal di taxaw assumer ay responsabilités ne li ci doon njuumte mi ngi koy jéggalu ba wax jooju jeex. Tey am na ñoo xam dañoo génn ngir di ko toroxal, di génne ay audio, di yàq deram. Te pourtant sëñ Modou Lo Ngabou de, man xam naa daara jum tabax Ngabou man, te ñu bari xam nañ ko. Man xam naa jàkka ju mu tabax ñu fay julli ajuma, moom mooy def xutba ba. Xam naa ni chaque dimanche day joxe ay ndimbal ci ñu ko yeyoo. Xam naa ne chaque gàmm muy bisub yonent bi da koy gàmm. Xam naa ne chaque màggal da koy màggal. Man de pourtant gisaguma kenn ku live ci yu baax yooyu muy def. Te ba léegi ay audio rek la ñuy génne, génneegun audio yi ñu ko doon répondre. Pourtant man mii di wax ak yéen, su ma paree da ngeen di commentaire. Kenn nit kuy wax genn wax kenn mës koo gis. Nit koo gis daa am ko muy waxal, ka muy waxal nag la muy wax daa war a génn. Waaye boobu ba léegi ñu naan moo wax lii, yi yu bees laa, yi du yu bees. Soxna si, yow mi nga xam ne yaa def lii, ndax li ma lay wax ni man làmbatuma ko, nga jël ay audio partagé ko ay nit yoo xam nekkuñu ci réew mi ngir ñu yàq sëriñ bi wala ngeen santaas ko, laaj ko xaalis, mu ne leen damaa ne ci programme bi gàmm gi tëluma dara, ngeen jël dama gàmm gi laa tal ak audio yi ma waxoon 2022 monté ko dugal ko ni ren la ko wax. Waaw, même bu ko waxee ren, yow mii, waaw, même bu fekkente ni audio yi ren la, yow mii di lire sama vidéo bi, sa diggante ak sunu borom, li nga jëf ci sa àdduna lépp, bu ñu la woon kaay ñu def ko ci benn cassette CD teg ko seen biir kër ci ab télé, seen waa kër gépp tim ko, est-ce que di nga ko nangu? Nanuy moytu di wane ayib bi jàmbur, te ku suturaal awlay awray julit, Yàlla bur Yàlla def la ab xarit. Gis nga sunu borom bokk na ci yim gën a bëgg mooy suturaalante ak bañ a ñaaw njort. Wallaahi laasim, kenn ku mën a waat ci kaamil ni sëñ Modou Lo li nu koy waxal lépp moom la amul. Te même bu doon loolu am na ñun yi nuy def te waxuñ ko nag. Gis ngeen fii bu Yàlla muri woon mbalaanum sutura, wala Yàlla maanaam prix maanaam pënd bi wuri, bu pënd bi wuri woon ba li fiy nuru dëgg feeñ ak li fiy nuru fen feeñ, loxo dana dem gémmiñ te du ànd ak tib. Yàlla nanu Yàlla suturaal, nanu bàyyi yàq as gor, yàq koo xam ne mu néew mu bari def na fukk yu baax, ñu koy wax ne def na benn bu bon te amoo ci preuve nga taxaw di ko sujet. Soxna si, lii dara jëru ko. Fan yii am na ñuy tax sa photo naan yaa def lii, yaa def lii, ëllëg yaa ngi amul njaboot. Ñu góor Yàlla yi nga xam nag moom dañu nekk di xool ay cas ak ay détails sëyi jàmbur yi defaree sax dañ ciy wax, ñooñu man jàppewuma leen ay góor, ndax man jàpp naa ne jullit bu mat sëkk am ay reef war a xam li Yàlla digle, xam lim tere, sa sikki bopp war na laa doy ba ëllëg doo ko wàll kenn wala keneen ko am sikk du la wàll sikkam. Xanaa nga toog nag jël say sikk, maanaam doon avocat ci sa mbiri bopp, doon ay doon siis ci mbiri jàmbur, di atte mbiri jàmbur, di layal sa bopp. Sëñ bi, Sénégal gi li ma maanaam Sénégal gi li fi ne ëpp na. Sëyu jàmbur sax day tas ñu nekk toog ci di wax. Te pourtant yow yaa ngi yaa maanaam da ngay lijjanti paanu ndoxum jàmbur, yaa ngi taataa bu dul jeex. Sëñ Modou Lo as gor la, def na fukk yu baax yu ngeen xam. Pour lan mënu leen a wax ci yu baax yi, mais di partage naan ay li ma gën a naqari ñuy mbubboo naan ay yoon wi bàyyi leen jébbalu ci sëriñ si, sëriñ si nangam ak nangam. Pourtant Yàlla moo ne ku topp Iblis ci morom dem sawara de. Lan moo tax ku topp ku baax du dem àjjana? Nañu gëm ne dafa baax ndax loolu lañ gis ci moom. Man xam naa ñuy jàng ci moom, xam naa ñu muy jiite julli, xam naa ñu muy dimbali, loolu laa ko jàppe. Lii may wax nag waxi sëñ Saliou Mbacke la. Sëñ Saliou Mbacke nee na nit bu dee dañ laa wax ci moom dara nga gëm ko, la nga dégg ci moom dalaa gën a neex la nga gis ci moom. Yéen ñii di déglu waxi sëñ Modou Lo yeeg déglu ñii di ko laay fal ak di yàq dara, ñaata yoon ngeen gis mu dem ci armeel di soññee? Ñaata yoon ngeen gis mu def lu baax? Kon bu leen dégg wax ji gëm ko, xool lu baax la mu defoon ngeen weddi ko, ndax boo déggee lu bon gëm ko rek, lu baax la nga xamal nit ki dalaa neexut, wala boog lu bon li nga gën a gëm. Nanu bàyyi yàq as gor. Ab julit, ab julit nga ni ab julit nga, bu ñu laa doob julit nga wal sa bopp bi, bu àjjuma jotee ngay ràppi ràppi dem ci jàkk yi, bu ñu laa doob julit ngay rey sa bopp, te yow loo ayib yoo xamal sa mbokkum julit da nga koy génne. Waxuma sax kilifa, waaye ayib yoo xamal sa mbokkum julit da nga koy génne. Sëñ Modou Lo lii du ko wàññi dara. Yonente Yàlla Yuusufa, jigéen fexeel na ko te sun borom a ko dimbali keroog bu toon ak ka doon atte, bu fekkonte ni ñurut, li may wax ne borom bopp laa xam, bu toon ka doon atte ñurut wala muusut dana taqal Yuusufa, ndax bañ xoolee mbubb mi daa xotti ko ca ginnaaw, mu daan ni kii da doon daw, dañ ko doon xëcc ginnaaw moo tax mu xotti ko. Kon liñ koy jiñ du ca dara.
Te yonent Yàlla Yuusufa yaakaar na ëpp ko day yombul. Saxaaba yeeg xutbu samaan yeeg wàllu yeeg nit ñu baax ñu baree bari, pexem jigéen tax na ñu bari xeeb leen. Jigéen fexe na ba réussir ci ñoom. Te ba léegi ndaw si génnegul audio yi nga xam ne moom ak sëñ bi ñoo ko doon tontonte. Sëñ moom xanaa amul jot yor ab téléphone rek di vocal rek, di vocal rek. Soxna si, génne li nga wax, comme da ngaa dem ba yàq kay, génne li nga wax. Ay góor Yàlla yu ni lëng taaw naan di live naan ay sëñ bi moo wax lii lu bees la nangam. Te loolu lépp di ay deal ngeen yëg laaj ko xaalis mun leen telu ma loolu, gàmmu gi laatal. Ngeen jël gàmmu gi laatal, damaa ne ci xat-xati gàmmu gi, ñu ne comme gàmmu gi jàll na, nañ jël audio boobu jiital ko door a indi yële mu doon waxee waxi sayir. Te loolu doonoon 2022 mu génn en tant que kilifa jéggalu. Te pourtant jéggalu gi boo ko neexoon du ko jéggalu ndax tooñu leen, Yàlla la tooñ. Bu dee tooñ na. Sëñ bi, bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi leen di Siise doomu aadama. Yàlla na nu Yàlla defal ak dégg ak topp te musal ñu ci saytaan ak pexem noonu. Lii ñaaw na trop. Sëñ Modou, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla taxaw ko. Lu baax li nga doon def, Yàlla na ko Yàlla jëf. Benn bii lan la xamal te ñëpp dañoo jàpp ne yow la, te man ba léegi am na ci lu ma gëm ndax maa moom sama gëmukaay. Lu baax yi ma la xamal daal laa xam, yooyu laa gëm ndax.